Nit nan la mën a laabee ci yaramam ak jigéen nan la mën a ferloo?
Jërëjëf Kiya ci laaj bu am solo boobu. Xam nga laab dafa nekk ci ñaari xaaj. Boo demee ci téere bi dafa wax ni at tahaaratu xismaani, tahaaratul xadas wa tahaaratul xabas. Wala yasixu aljamiu illa bil maa tahiri, wa huwa al maau alladi lam yataxayyar lawnuhu aw taamuhu aw raixatuhu bima yufaariquhu gaaliban ka zeyti wa samni wa dasami, ba mu jeex. Maanaa laab dafa séddalikoo ci ñaari xaaj. Dafa am laab boo xam ne laabu tojle la, maanaam par exemple nga toog ba mu yàgg ngelawal sa njàpp toj, nga dem laabaat. Am laab boo xam ne ci sa yaram lay nekk, il faut da ngay sangu pour mën a laab.
Muy
laabu tojle bi, da ngay jàpp nekkaat nit ku laab. Beneen laab bi da ngay sangu, mooy par exemple nga ànd ak sa jëkkër.
Ah, d'accord.
Laab googu lay tax nga mën a laab mooy nga sangu.
Set.
Sangu farata mooy sangu set. Nga nekk ci sa période di gis sa baax.
Waaw.
Nekkatoo nit ku laab. Pour nga laab il faut da ngay sangu. Kon laab googu la koy indi mooy sangu. Léegi nag ni mu séddalikoo moom laab boobu nga xam ne ñaar yépp ndox a koy def. Dafa am façon ndox moo xam ne mën naa laabal, am façon ndox moo xam ne mënta laabal. Façon ndox mi mën a laabal nag moom la lay jàngal. Moo tax mu ne almaau alladi lam yataxayyar lawnuhu, ndox mi nga xam ne couleur am changé wul.
D'accord.
Tey ndox couleur bi nga ko xamee, saa yoo ñëwee gis mu soppeeku rek, jàppal ne ndox moomu mënulaa laabal.
D'accord.
Lu dul ni la ko soppi daa dëkk ak moom.
Comme teen par exemple. Ndoxu teen.
Xam nga ndoxu teen mënta am couleur ndoxu normal.
Si si.
Mais la ko soppi ca biir teen ba la, ñoom ñaar a dëkk.
Dëgg la.
Kenn mënu leen a séparer.
Dëgg la.
Kon ndox moomu mën naa laabal.
Ok.
Mu ne beneen façon ndox bi mën a laabal mooy ndox mi nga xam ni cafka bi changé wul. Guux nga ndox mi, sentir ni goût bi changé wul, wala boog goût bi ko changé moom ndox mi ñoo dëkk. Xam nga ndoxu géej kenn mënta fexe ba mu neex.
Waaw, comme ndoxu Kaolack ak
mook ndoxu xorom mi ñoo nuroo. Mu ne beneen ndox mi mooy ndox mi nga xam ni xet gi changé wul. Moo waral booy jàpp sharia jox la point yooyu pour nga natt ci ndox mi. Gallax ndiku ak xool bi nga koy xool ak sarax ndiku bi nii.
Fon bi, waaw.
Ci ngay amee occasion wu xam xetu ndox mi. Boo gallax ndikoo ci ngay xamee occasion wu cafka ndox mi. Say bët ci ngay xool couleur ndox mi. Yii nag bu ko ndox mi soppee, ndox moomu mënta laabal. Mais bu fekkee xool nga ndox mi mu nekk ndox mu laab, cafka bi changé wul, xet gi changé wul, couleur bi changé wul, ndox moomu mën naa laabal. Léegi nag ndox moomu ngay jëfandikoo pour nga laab. Bu dee ferlu nag ci jigéen, dafa bari ñoo xam ni muy góor muy jigéen duñu ferlu.
Luy ferlu, Oustaz?
Ferlu mooy ginnaaw bi nga tuuree ndox, nga wisu, raxas sa awra ba pare toog benn temps bu xaw a diire pour saw mi desoon ci sa naq mën a génn, nga bañ a yàkkamti dox ñaari pas saw mi wàcc.
Ah, d'accord.
Parce que am na ñoo xam ne diggante bi ñuy duggee ci douche beeg bi ñuy génn mënuñoo ferlu.
Nga xamte rek.
Mën ngaa sol garaam bu jeesneer summi woo ko ne da ngay tuur ndox ba pare ne am nga laab, mënta nekk. Saw day tis. Boo solee mbasin bu rëy mbaa nga sol xaftaan bu rëy, booy dugg ci toilette da nga ko war a summi.
Waaw, moo gën a wóor de.
Wak say yére parce que saw mi day tis, surtout bu dee jigéen. Léegi nag imagineel nga sol yére yu gudd, saw mi tis ci sa yére, nga génn jàpp dem jullee yére bi, amoo julli. Bu dee góor dañu la ni boo wisoo ba pare mooy sa bopp awra da nga koy raxas, sotti ndox ci awra bi, wàcceewaat ko ba pare jug taxaw dox ay pas ci biir douche bi, dem aller retour, demaat aller retour, demaat aller retour, lu nekkoon ci yow day wàcc, nga doog a jàpp. Bu dee jigéen la même chose, ginnaaw bi nga raxasee sa awra ba pare nga am patience booy tuur ndox, ubbi say tànk pour bañ ndox mi di saw mi di reflété wu di ñëwaat ci yow. Soo paree nga doog a jàpp. Mais xat ga lay na alee génnaat dugg génn. Léegi ngay góor par exemple di julli, allahu akbar, nga ni nii, te bu fekkee saw dafa des ci yow, Soo defee benn mouvement bi, automatiquement day am lu génn.
Waaw.
Par exemple, boo rukkooyee nii, sami allahu liman hamida, sooy dem, comme distance bi dafa xaw a soree, booy dem say cër daf koy yëg. Souvent foofu la saw mi di génnee. Léegi boo tàyyeelee, da nga naan naa continuer sama julli, fekk sa julli gi baaxul.
Waaw, loolu moom Oustaz moom nekk.
Donc war ngaa dagg julli gi, dem simmi caleçon bi nga sol te saw mi wàcc ci, raxas ko ba mu set. Fi nga xam ni moo taq saw, foofu rek ngay raxas, doo raxas caleçon bi yépp. Solaat sa caleçon, ñëw baamuwaat sa julli, parce que laab gi boo ko yàkkamtee ba teewlu woo ko, jàppal ni loo julli du baax. Parce que même caleçon bi boo ci jullee tisbaar te laabaloo ko, julliwaat ci tàkkusaan amoo julli, julliwaat ci timis amoo julli. Bien vrai que ni julli yépp yaa ngi dem di jàpp ji, mais li nga jiital laabul. Kon laab lu mat a bàyyi xel la, wallahu taala alam.
Mais oustaz, ñi nga xamante ne par exemple saa yuñ jàppee rek seen jàpp day toj, ñi naan rab la.
Mais su fekkee
ñi feebar la. Lan moo ci solution bi?
Mais su fekkee feebar la, bu fekkee da ngaa feebar, feebar moo la koy def. Soo jàppee benn yoon doo jàpp waat.
Mën nga continuer même.
Da ngay continuer dem julli ji, même bu fekkee da ngay génnee ngelaw ci biir julli gi, julli gi day baax. Parce que da ngaa feebar. Ki feebar di ngelawal fu mu toll, bu xasee jàpp benn yoon na am conscience u àggale julleem. Loolu sharia yombal la bu mu def ci lislaam bi. Mais bu fekkee da ngaa feebar, par seconde ngay ngelawal, bëgg chaque instant nga jàpp ji, xanaa bu seen facture ñëwee seen waa kër buñ ko fayee dem yowmal xiyam.
Day metti de.
Moo tax loolu lu mat a bàyyi xel la. Yàlla na nu Yàlla defal tawfiix.
Allahumma amiin.
Ci darajay Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, amiin.
Laab lu mat a bàyyi xel la. Ndax yonent bi alayhi salaatu wa salaam dafa romb benn bàmmeel, moom yonent bi mu ni saxaaba yi taxaw leen, saxaaba yi taxaw, mu ni leen borom bàmmeel bii ñu ngi koy mbugal. Ñu ne ko lu mu def? Mu ni daf daan saw te du wisu. Am ci koo xam ni daf daan jàpp te tëstan bi du ko raxas.
Du tooy.
Waaw, moo tax mu ni fa waylun lil iqab, mbugal ñeel na ñi nga xam ni dañuy jàpp te seen tëstan du tooy. Moo tax même boo ñemewul ndox, tàngalal ndox nga teewlu njàpp mi, parce que ëllëg yowmal xiyaam ñi daan jàpp seen cër yi dafay fëlatewu ci kanamu nit ñi, dafay nekk ay leer. Maanaam ni la jigéen di rombee nga ni ko sañse nga, nee na yowmal xiyaam ñi daan jàpp noonu la ñuy àndee ak leer ba bu ñu la rombee nga ni leen sañse ngeen, parce que seen leer yi ñoo leen di sañseel.
Ndeysaan.
Nee na moo tax jàpp dafa am solo. Nga xam li ciy farata, xam li ciy sunna, xam li nga xam ne soo ko bàyyee njàpp mi yàqu, fexe bay am laabu biir ak bitti, xam ni ñuy sangoo cangaayal janaba, xam ni ñuy xubbikoo, xam ni ñuy dindee sobe, bañ a jël benn yére def ko yére jullikaay spécial ba pare di ko fanaanoo. Mënoo yor benn bolok di ko fanaanoo di ci julli. Célibataire nga, da ngay gént. Saa yoo tëddee gént am séet. Dama waaj sunu sëriñ ndeysaan Oustaz Thiam, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Oustaz Thiam ndeysaan moo ñu jàngal Laxdari yu, yàlla na ko Yàlla yërëm. Gaañu na, ma nga dëkk ca Saalum.
Ndeysaan.
Bim ñuy jàngal wa man raa fi manaamihi ka annahu yujaamiu walam yaxruj minhu maniyun fala shay'a alayhi. Bim ñuy jàngal ku tëdd guddi gént mani yu génnul ci yow, mu ne sangu du la war. Waaye comme Saalum Saalum la te daa bari kersa, da daan wax di ku gént tëdd guddi am séet. Naan xay bu la seet dikkalee ci guddi gi. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ñi ma doon jàngandool ca daara ja ca Laxdari yu ba, mu ne boo géntee am séet, moom dafa yiw ba bëggu la wax sax boo àndeek jigéen. Naan boo amee séet, hay nga jaxasoog moom ci guddi gi, yëg ni am na lu génn ci yow. Ndeysaan. Mu ne te bi nga yeewoo nag xool nga gis ni sa tubéy tooyul, fala shay'a alayhi, kooku dara du la ca war. Su fekkee nag wa man raa fi manaamihi fi sawbihi maniyan yaabisan laa yadri mata asaabahu igtasala wa aada ma salla qablahu min axiri nawmatin naamaha fihi. Mu ne bu fekkee nag dangaa tëdd ba yeewu gis maniyu bu wow ci sa yére te xamoo kañ la woon, nee na xalaatal kañ nga soloon yére bi.
Nga fóot yére bi te baamuwaat li nga julli woon lépp ca jamono ba nga ko solee.
Ba nga ko solee ba tey.
Xam nga moo tax diine ji du ay xalaat, ay texte la. Dañ koy jàng, maîtriser ko, xam ko, surtout nag point yi ñuy jaamoo Yàlla. Lu jëm ci wàllu laab, wàllu fiq, xam ko dafay am solo ba lu ci nekk boo ko laajtewul it mën koo defal sa bopp.
Dëgg la.
Yàlla ñu Yàlla defal tawfiix.
Amin, amin, amin.
Xam naa kiyaama bàyyi la rek nga tàggatoo.